La ñuy dalal, dañuy seeti président Macky Sall. Gis nañ ko barki démb, moom kese ak doomam dugg ci biir Dakar di dawal, di xool Dakar. Léegi nag Macky Sall dafa am feem yu bees. Attention, Macky Sall ma ngay dawal taxi. Macky Sall ngi dawal taxi. Waaw, Macky Sall, lan moo tax fan yi muy dugg ay taxi, di dawal ay taxi, di dawal ay saret? Macky Sall, est-ce que amul lu mu bëgg lijjanti ak Sénégalais yi? Ñu xooli Macky Sall ak taxi bi ak client bi nan lay mujjee. Macky Sall lii nag ma ngi ko defee ci diggante fi nga xam ne mooy buntu Grand Yoff ñëw fi nga xam ne mooy Dakar. Client bi Grand Yoff la ko jëlee, te ñi ko gis nee nañu Macky Sall moo dawal ba Grand Yoff, client bi dugg. Moo client bi nag seen waxtaan nan la mujjee? Ñu seeti Macky Sall. Moo ñëw dem Dakar nii. Tey gisaguma client, dëkk bi ñuy jël taxi bëriwul ah. Waaw, soxna si, da nga dem? Ah, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va, foo jëm?
Dakar laa jëm.
Dakar 3000 suñu Dakar 3000 la.
3000 cher na.
Ah.
Dafa cher, def ko 2000.
2000, 2000, soxna si, 2000 dafa xaw a métti la, defal 2500.
Ay waaye def ko 2000 rek. Dëkk bi amul xaalis.
Dëkk bi am na xaalis kay.
Non, dëkk bi amul xaalis, def ko 2000 Rek.
Waaw. Yëgal, yëgal, wax ji bëri bi laay bañ, yëgal. Tëjal porteur bi. Yéen doo leen fay prix yu baax quoi.
Ah, pourtant 2000 baax na de.
Sinon na ko dëkk bi?
Dëkk baa ngi nii rek. Waaw.
Dëkk baa ngi neex.
Ah, dëkk bi de vraiment dafa tane rek. Dëkk bi moom daa tane rek.
Dafa tane.
Waaw, dafa tane.
Pourtant borom réew maa ngi liggéey de wara.
Ah, borom réew maa ngi liggéey de, waaye xanaa liggéey bi daa boycotté.
Ah, lu tax wax loolu?
Ah, man de sentiruma sama bopp vraiment, parce que aw ma xaalis.
Ah.
Doo am sax liggéey.
Yaa déposé wul wala chômeur nga?
Non, da ngay déposé. Da ngay àgg, boo déposé da ngay àgg fi nga nekk, gis nit ñi toog toogandoo ñoom ñëpp di ataaya, parce que du ñu am liggéey vraiment.
Ah bon, ñu toog ci biir di ataaya?
Di ataaya.
Mais ñun dañu defar jinne moo leen jàpp.
Ah, parce que liggéey moo amul.
Ah bon?
Waaw.
D'accord, yàlla baax na, mais mbaa fu mu attention, xoolal xale bi day jéggi te du ànd ak sa. Kon daal dëkk bi amul liggéey noonu.
Non, dëkk bi kay amul liggéey vraiment, amul liggéey, xaalis amul, nit ñi banque na. Hii, man dama yaakaar naa ne man damaa yaakaar.
Ah non, xaalis dëkk bi nag am na xaalis de, soxna si.
Ah, man de yëguma ko.
Ah bon?
Ah, dëkk moom amul xaalis, ñi koy coow bari nañ de. Lii xanaa duggoo ci dëkk bi.
Man damay daw la, xam nga taxi man la.
Yii, loolu moo tax.
Nee nañ dëkk bi boo bëggee xam ndax neex na, nga laaj taxi man.
Yii, dëkk bi
En tout cas yaay sama premier client bi ma yeb ah.
Dëkk bi kay Macky Sall moom da ngay waaru.
Ah bon?
Yii, da ngay waaru moom.
Macky Sall lu mu def foofu?
Ah, doy na waar moom vraiment, dëkk bi dafa dëgër daal vraiment.
Waaw, mais Macky Sall teewul dëkk bi mu dëgër. Yéen a dëgëral dëkk bi.
Non, doy na waar daal.
Xanaa yow waa PDS nga ah, soxna si?
Ah.
Waaw, xanaa da ngay politique.
Non, politique ma sax, dëgg laa wax, dëkk bi dafa dëgër.
Sa téléphone mooy sonné war Wala dama gis muy sonné quoi.
Waaw, wax nga dëgg. Nga dëgg di.
Cappaatuli baytuli dem.
Waa Mbaye na fiyo koy mbaa na jam i maxey gara, maxey gara ka saqa filim xaalis bilay saate fe jege xaalis. Macky Sall fene bilay li nga ande ke te fiyan saax le. Macky Sall daal mbirum nene fele dara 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 yata moof na bo ndiik xaalis waage fexe ba jeg wo Mbaye bilay de nda maxey gara inchallah. Kene gouvernement fene na Macky Sall moom vraiment leŋ ande ke te refna ka fele fel rek vraiment. Iyo, ok, merci beaucoup.
Waaw, yow looy wax noonu?
Ah, kan man?
Waaw, yaa ngi jëw de.
Non, dama doon waxtaan.
Dégg naa la, dégg naa la, man may séeréer. Dégg naa la nga ne ko dëkk bi neexul, Macky Sall xaw ma lan, liggéey amul. Yow koy dëkk bu neexulee bul ko jiñ Macky Sall ndax xaalis am na. Yow yaa bañ a liggéey rek, fooy jëm yaa ngi dem taxawalu.
Non, taxawaalu.
Ah si, da ngay taxawalu parce que yaa ngi tax maa ngi lay dégg, yaa ngi koy naan ko damay dem taxawalu. Dégg naa la, a fogale foog na tim na taxum.
Waaw, yow mii sax dama laa xàmme.
Tax na xaa.
Ah.
Da nga di taxawalu rek, mais xaalis am na ci dëkk bi fa xalaa foo toog di teg xaa.
Ah, yow dégg nga séeréer bi.
Ah, ni foo ko teg naa fa na tax na kay.
Ay, dëkk bi léegi de booy wax la xamal li ngay wax.
Waaw, noonu loolu moo tax nag boo doon duggee taxi da nga war a téye seen làmmiñ yi.
Waaw.
Maanaam dëkk bi amul. Yéen ñëw di taxawalu, jël sa sac ñu dem di taxawalu set sa far yi nga naan si sa far yi ngay seta moom Macky Sall ci yoonam.
taxawaalu ma nag, sëñ
Pourquoi nga ne ko tig na faa xaala teg na taxum?
Ah, moo sëñ bi, lii lan la?
Tax na xaa, lu tax nga wax ko?
Ah, mais damay làkk samay séeréer.
Waaw, mais man tamit dégg naa la nga wax, nee nga tig na faa
Waa, dégg nga, waa baax na ba tey, dégg nga, waa baax na, mais man tamit damay làkk. Yow sax daa mel dama laa xàmmee de.
Man bu ma jëm a xàmme. Dëkk bi naqare ngeen bu ko teg Macky Sall bëgg teg yenn affaire yi.
Ah, bilaay dama laa xàmmee.
Foo ma xàmmee?
Yow mi danga may niroog borom réew mi de.
Nga ne?
Danga may niroog.
Ah, ni ngeen di def bu dëkk bi naqare ngeen di dugg ci taxi bi di jëw, yaa ngi ni dem di taxawalu ji naan ma ay da ngay xomalan.
Nga foog na li nga wax léegi séeréer dégguma ko. Yaa ngi naan ndaw si maa ma dem taxawal ñoo jël la xaalis bi. Ah.
Dégg nga.
Xam nga fa laa la jëmee. Yow doo wàcc oto bi, Rëbës nga jëm.
Ma ne baal ma àq.
Rëbës nga jëm yow.
Président, baal ma wax.
Dama ne Rëbës nga jëm, yéen a yàq politique.
Bilaay, li may wax dara wóoruma ci. Maa ngi jéggalu bu baax, li may wax dara wóoruma ci. Dëkk moom vraiment neex la def. Billaahi.
Fekkee Casamance nga jóge war a Sonko nga àndal dina leer tey.
Waaw, wuy ma, may ma ma wàcc.
Nga ne?
May ma fii ma wàcc.
Fa ana pay?
Ah.
Maay fay. Dara laalul fay. Gaawal. Dugg te ci oto ngeen xool bu baax ñuy wax.
Man talum ku ma yóbbu Rëbës.
Gaawal sono si. Nekk ci taxi tala sa lamiñ tala ko ci to wàcc wàccal. Dëkk bi neex na war a neexul?
Neex na torop.
Ok, beneen taw bu dugg sa taxi rek xool nga wax.
Neex na torop président, wax lu la wóor, des fois damay am envie wax di wax.
Wa wàccal nga labar labari nii ak sa tubéy.